Non, Ngoné Saliou dana ñëw de, xanaa dana ñëw jàkkaarloog ay responsabilités comme ni mu ko waxee moom Madiambal.
Madiambal ndeysaan, dama ko mujjee yërëm nag, billaay daw dafa metti de. Dégg way Viviane bi, taal naa ko de Babacar, taal naa ko, taal naa ko, maa ngi ñëw ma ne Viviane li muy way dégg ko, dem nga tukki bàyyi sa njaboot, soo mënee ñëwal. Pourtant way bu neex la, dañuy foog ne jabaru émigré ñoo wax moom, mais moom sax moom ci boppam mën nañ ko koo moomale.
Mooy bàyyi njaboot ginnaaw.
Waaw, dafa metti de.
Rawatina ñu teg leen loxo nag.
Waaw, te man leen dama ko seetlu xaadim, xam nga ndax loolu seetlu nga ko. Depuis Madiambal daw ba léegi déggatuma ñuy wax ci état de santé Farba Ngom.
Pavillon spécial dañuy faj ak ñu mën a faj.
Non, dañ daan wax naan état de santé dafa critique, léegi mu dee, léegi mu kii, mais depuis Madiambal dem ba léegi déggatuma ñu wax si. Xaw ma nag ban liaison la am, yaa ngi xaw ma fu may waxee.
Ñu ngi koy faj.
Ñu ngi koy faj léegi Madiambal.
Tey bu kii lañ yëkkati bu Xaadim Ba Locafrique nee nañ daa
Waaw, temps yi moom lañ jël. Waaw, yal na ko Yàlla may mu tane. Man ma bëgguma kenn feebar. Waaw, loolu la.
Ñoom dinañ foo ba ki feebar dëgg ñu koy wax sax nit ñi duñ ko gëm. Bu ñu tàmmee habitude boobu.
Mais feebar da ngay faju.
Waaw.
Waaw, pavillon spécial bu faju léegi nag.
Fajoo foofu.
Man kaaw Madiambal, man li ma si jàngat yi ma si am dafa bari. Parce que man dama ne yow moom dafa teg boppam fu rëy. Xam nga ko daan bàyyi Dakar fii aw ci péage dem ba Touba. Dara yëkkatiwu la lu dem di wax ne ñii buñ ñëwee jël réew mi.
Dañ xeex tarix.
Tarixa dootul amati ci dëkk bi. Gàmm dootul amati, ñi ñu bon lañu. Kon xam nga kooku amoon ngay engagement yoo xam ne yow da nga bëggoon sa dëkk. Bay xalaat sax ne ay nit bu ñu fi ñëwee kon jàmm dootul amati. Kon mi ngi doon jouer benn rôle bu important, n'est-ce pas? Ñetti kër la daan añee, moo ko wax, ñetti kër kilifa, moom moo toog wax ko ci ay interview am, kenn waxu ko. Kon ñooñu la amal relation. Léegi Madiambal fi mu tegoon boppam dem ba daw, man gëw ma, man boog personnellement man gëw ma kuy préparer sa défense da ngay daw. Ay nit a ngi fii ñu tudd leen ñu toog di préparer sa défense parce que moom kenn jàppagu ko. Kon kay yow tu as le temps nga préparer sa défense, ay kayit yi nga am ak say traçabilité ak yooyu nga teg ko. Mais yow déjà li nga daw dem te Madiambal dafa mel ni mbir mi moom ni mu ko calculer moo baaxul. Xam nga en général boo nekkee yéen kii sa xel du màcc ci yenn affaires yi. Parce que tey bu ñu nee moom Gambie la awee, ñu ne doomam bu góor ñu ngi ko jàppee Karang.
Waaw.
Man li may déduire man en tant que enquêteur mooy dañ joxante woon rendez-vous ñoom ñaar pour daje ndax mënuñoo bokk. Te man li ma jaaxal mooy doomu Madiambal kenn xamu ko, kenn mënu ko identifier. Madiambal boppam ñëpp xàmmee nañ ko, kanamam ñëpp miis nañ ko. Kon Madiambal nu mu mën def jàll, doomam jàllul. Yow mën ngaa mës nga gis photo doom Madiambal? Mës nga ko gis à la une? Mës nga boo defee le fils de Madiambal peut-être sax léegi mën na am benn photo boo xam da nga koy gis, mais Madiambal soo bindee Jambal rek gis photo. Kon kooku il ne passe pas inaperçu.
Jambal.
Leen nag am na dañ koy wax te gis nga da ngeen di wax police des frontières, ñoom ñoo ëpp jafe-jafe ñëpp. Seen effectif doyul, loolu mooy wax bi. Loolu itam ministre de l'intérieur faaw mu jël ci ay jéego. Ku nekk xam nga Karang da nga fay awee te nit mën na aw contourner aw ci jakartaay comme ni ñu koy waxee. Mu duggale leen ci biir Gambie te duñu aw fi nga xam.
Merci la régie, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di jéggalu ci dog-dog bi nga xamante ne moom moo amoon léegi. Dañuy daal di yeggali rek ak Ngone Saliou mu daal di ñëw ak ñun. Nga ni Madiambal.
Ma ne Madiambal mën naa awee ca dëkk boobu nag wetu poste Kër Ayib.
Kër Ayib.
Ñu bari ñu daw. Fa la ñuy awee jël Jakarta, lu mu leen fayee ñu fay ko ko dem te duñu aw ci fi nga xam mooy frontière. Ji nga frontière kenn mënu fa aw te duñ la téye, parce que déjà oto bi bu ñëwee moo xam marchandise nga yeb, moo xam ay nit nga yeb, ku nekk da ngay wàcc jëlee sa carte d'identité dugg ci biir, mu ne la foo jëm, fooy dal.
Ñu photo la, nga teg say loxo. Kon foofu bu fekkee ne am nga ku ñuy seet, machine bi danaan teer.
Machine bi
ñu jàpp la. Kon Madiambal aw foofu. Naam nag ñooñu am nañu ay jafe-jafe yoo xam ne ministère de l'Intérieur war na ko xam, parce que déjà seen effectif doyul te liggéey ba tamit demeewul noonu. Mais li ma doon wax, dama ne Madiambal doomam kenn xamu ko. Madiambal ko mënut a aw foo xam ne nit ñi xàmmee nañ ko. Gambie amul surveillance di gis nga ko fii ñu ci daw ñu bari. Dañuy dugg Gambie.
Jaaree.
Mais léegi yow, est-ce que moom mënu woon toog Gambie le temps muy préparer? Gambie gën a jege Sénégal pour ñëw de, le temps muy préparer défense am. Mais yow préparer sa défense, jël Royal Air Maroc dem ba Paris toog fa photo wu. Man ay ñaawalaate laa ko jàppale te moom xam na ne déjà même bu dee day andi boppam dañ koy téye, parce que lu Interpol xas ba jot ba noppi, même bu fekkee yow da ngay andi sa bopp tamit, Interpol dana la téye andi la. Dàq nañu, dañ leen relever de leur fonction, muy chef DIC ak ki nga xam ne moo nekkoon aéroport. Mais ki nekkoon aéroport def na liggéeyam. Def sa liggéey moo tax nga ñëw téye ko, yóbbu ko ca poste ba, ba pare bàyyi ko. Est-ce que bu jotoon autorisation wala ñu jox ay information ne ko kii da nga ko war a arrêté, bu ko defulee nag kon il a fauté. Bu fekkoon jot na ci autorité yi ñu ne ko kat Madiambal bu ñëwee da nga ko war a, parce que lii tat Madiambal, man dama jàpp ne dafa am benn faille. Parce que dal na Mansour Faye, mu ñëw ñu koy baaganteloo, muy dem di ñëw. Di nga nit bu amee interdiction de sortie da nga koy notifier, même boo koy téye nga téye ko mu jeex, mais doo ko bàyyi mu dem dugg, surtout nag mu toog xalaat ne man kat lii lañ may toppee wala li ñu ma war a teg sama kaw diis na, nga bàyyi ko mu dem, du tegi pexe.
Ak fuite yi am.
Bu nee ñaar ñett nga ñëw aéroport, Mansour Faye doon na ko def aéroport tey, soo mu woo huissier, gannaaw soo mu ànd ak caméramanam, ñu koy bàyyi muy dem, te mu wóor na ne kii da nga ne du dem, ñaar mooy am: du dem da nga koy téye, wala day dem nga bàyyi ko mu dem. Mais quant à diw rëcc na, loolu moom honoré wu li nga xam ne moom mooy lu jëm ci sécurité bi. Quant à fee la aw ak fee la aw, loolu enquête mooy définir fan la aw, waaye nit mën naa jóge fii dugg Gambie te doo aw fi nga xam ne moom mooy frontière yi. Lenn nag am na, nee na dina ñëw. Man dama jàpp ne lâche la, parce que ak looy def wut, looy ñëw défendre sa bopp ak këyit goo mënti wut, dencoo ko France. Sa soxna, sa doom, mën naa ne sax sa doom peut-être que góor la, di nga ko lu metti mën na ko dal ak yooyu nga defal ko, mais sa soxna bi ngay fanaanal chaque jour, ñu téye ko, placé ko en garde à vue, muy tëdd ci karo yi, yow nga dem toog France mën a fa taw di wane ne yow yaa ngi ci confort. Man loolu góor bu ñàkk jom laa koy def. Man moom bu nekkoon sama jëkkër boobu laa leen naan yaa xëyti wuyu ma, yow demal, parce que doo gentleman. Li des nag justice moo koy def, ndax lañ koy toppee moo ko defam defu ko. En tout cas nee nañu lancé nañ ko mandat d'arrêt, fu ko waay gis nañ ko signalé, ñu andiwaat ko Sénégal. Bu dee daa def, ñu xam ne def na. Bu deful, ñu bàyyi ko mu dem.
Léegi Ngoné, ànd ak loolu, nouvelle responsabilité, ñoom jàpp nañu ni li ñu jàppee doomu Amadou Ba bii di Ibrahima Ba yoon la rek, ci moom lañu jëm. Ñaawlu anam gi, bëgg it ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee. Loo mën a comprendre la.
Ah, loolu seen bëgg-bëgg la, waaye yow li nga bëgg ak yoon li muy def loolu am bokkul. Yow tey bu la neexee ñu jàpp sa xarit, jàpp sa doom, nga ne kii bëgg ñu jàpp nañ ko bàyyi, mais doo définir ci yoon ka muy téye wala ka muy bàyyi. Dafa am lu ñu koy toppee. Fii ñaata nit balaa muy ñaata nit ñoo fi aw aéroport dem di ñëw te kenn téyewu leen? Kon dama jàpp ne man kuñ ne doo dem rek war nga tënku ci loolu.
L'ancien chef d'État waxoon na ko, nee na ku ñu wóolu rek
jàpp rek dafa am loo def. Nit ñaa ngi fi dem di ñëw di teg seen loxo di photo, ñu leen di bàyyi ñuy dem di ñëw. Kon kooku mënoo ko toppee dara. Léegi Amadou Ba moom dafa am yeneen ñu koy tudd loo xam ne bokkul ak doomam. Moom problème sax man jàpp naa ne moo gën a compliqué, parce que am na ci ay dossiers yu bari yoo xam ne Khadim wax na ko sànq, fu ñu tuddee ñu ne Amadou Ba. Man dama jàpp ne tey moom pour mu am responsabilité bu bees wala mu nekk nouvelle responsabilité, mooy ñu setal ko ba mu set wecc, mu doog a am nouvelle responsabilité. Parce que mënuñu ne dañu moom moo fi nekkoon ministre. Keroog bu Ousmane Sonko njëkk def face ak journalistes yi, toog ak ministre de l'économie, toog ak Ousmane Diagne mi, dañu wax ne dañoo falsifier ay chiffres. Kan moo falsifier ay chiffres? Ak ba période boobu kan moo nekkoon fa ñuy falsifier ay chiffres? Moom problème ak Macky Sall la la, mais problème mu lii nekkul problème mu Macky Sall, nekkul problème mu Sonko, mais problème mu justice la.
Léegi ana doomu Macky Sall ja ci dossier bi ñu doon tudd da fan yee, woo nañ ci ñëpp ba ci waalee ci mujj.
Waaw.
Mais moom ba nii dafa mel ni.
Ah, Waly fay na dem.
Ah.
Fay na de, dafa cautionné. Xam nga Waly daa cautionné. Moom dawul sax. Xam nga nit il faut nga nekk gentleman. Moom bu ko neexoon nag, pourtant bu ko neexoon mu toog France di toog di xaar ay procédure, di xaar ay mandat d'arrêt, di xaar ñu koy lancé, mu naan damay dem ak duma dem. Waaye dafa ñëw dem wuy ji, joxe xaalis, di toog di xaar bés bu rafet. N'est-ce pas?
Mais Macky Sall dafa daw.
Amadou.
Amadou Ba dafa daw. Amadou Sall dafa daw.
Amadou Sall.
Dafa daw. Ñoom mënuñoo wax. Xam nga ku daw moom jël say tànk ne wuqet. Li waa ji waxoon ne tu as fui, mu ne mes pieds je les utilise pour fuir, moom moo leen dal.
Kii Toumba Diakité.
Moom loolu moo leen dal fu mu ne nii. Ñoom Toumba sax moo leen dal parce que Toumba jugé nañ ko. Kon kooku waroo wax. Gis nga, quelle que soit la situation, Pape Ousmane, il faut faire face. Ñi nekk ci kaso bi ñoom gënuñu leen ndey, gënuñu leen bàyyi. Nit a ngi fi ci kaso bi, toppewuñ ko ay milliards, toppewuñ ko rapport IGE, toppewuñ ko rapport scientifique, leneen lu ndaw lañ ko toppee. Mu taxaw faire face, dëggal boppam, dem ci kanamu juge ba. Buñ ko daanee loo xam ne sax dëppoowul ak daanam, mu muñ ko te Yàlla tax. Ba atum ba bésu génnam jot mu génn.
Seen njiit ñoom ñëpp de vendetta la ko tuddee.
Kan la ko tuddee?
Macky Sall.
Moom moo gën a yées ñëpp. Moom bu ñëpp di wax, moom dafa war a noppi. Moo yee dem ba toog di way. Moom fu mu nekk ni podcast la def de, moom demul def interview de. Dafa xool bu baax a baax kan la koy defal. Xam nga du toog ak yow, du toog ak Xaadim. Dafa xam na bu baax a baax ñi muy toogal, xam na bu baax li nga xam daf koy planifier pour fa mu koy waxee ak ni mu koy waxee. Yi muy def yooyu góondiwuñu. Balaa ngay wax te nga ne askan bi ngay wax, da ngay ñëw fa mu ko fa mu safee nga defee ko fa. Tey bu ñëwoon fii toog, moo xam presse bu mu munti nekk, moo xam mu toog RTS, moo xam mu toog TFM, mu toog Sen TV, mu toog feneen def ko fa. Boobaa Sénégalais yi mën nañ cee sax wax. Mais man du ma bàyyi ba nga daw dem te mu wóor la ne ñi lay mbubboo nii ak ñi naan yow la ñuy àndal ak ñiy saaga ñëpp duñ la gisati. Xanaa ñoom ñu déplacé dem, mais yow doo ñëwati Sénégal.
ONU it dàq ko. Mu ngi xaar sax soutien wu état bu Sénégal.
Kan moo kan ONU kan?
ONU.
Bañ egg ci loolu, mënaguñu egg ci loo xam ne yàgg loo toggagul yàq ko doo ca wax.
D'accord, jërëjëf Fally. Madiambal.
Li nga laaj Madiambal.
Madiambal day wax dëgg Yàlla moom mbiram moom waxaat ci day jafe, ndax tey la mu wax nee na balaa mandat d'arrêt bi di tegu ci Table balaa ñu koy exécuter dina ñëw.
Dina ñëw.
Waaye li gars yi wax rek, pour man aajo wutoon sax muy génn réew mi pour préparer sa défense, parce que je pense que bu fekkoon ni ñëw na fii, gars yi téye ko, am fu ñu ko denc benn néeg bu neex, dina mën a toog di waxtaan ak avocat yi di préparer wu. Mais bon, étant donné que moom gis na ni ndaw bee ko gënal, nanu toog xaar ko mu delsi rek. Waaye gis li ma siy jàngat rek mooy lan nabu, mooy que mën loo ne da nga bëgg a fajab jàngoro ba pare di toog di ko seetaan muy évoluer, mënta nekk, c'est impossible. Tey nit ki mënul am war-waraan par exemple pour ñu ko xam naan noo damay bàyyi bu mu gudd ma koy soog a rey, parce que boo ko reyoon sa njëlbeen ba amaana doom fu mu àgg. Te Madiambal Diagne dëggantaan wax ji mooy lan, mooy que dañoo toog di seetaan di bay bayal bay bayal ba mu romb leen. Maintenant état bi en tout cas ci ñi nga xamante ni.